Scientifique yi ñu ngi koy wax. Débat bi fi am yëpp.
C'est-à-dire ñëppay vacciné wu moo tax président ne militaires yi na ngeen préparé wu, armée bi na ngeen préparé wu.
Non, loolu organisation la bu nga xam ne pour que affaire bi gën a efficace, parce que yu gën a bëri, pays yu bëri, armée bi moom mooy mettre en place dispositif bi nga xam ne dañuy vacciner, parce que nombre de yi ñu war a personnes yi ñu vacciner en temps record, il faut logistique bu nga xam ne souvent armée rek moo ko fa am pour mun ci jàpp. Surtout suñu pays développé, suñu pays amul en ñu nekkul en développement. Comme nag ñoom ñoo ciy jàpp, normalement war nañ leen fexe de telle condition, de telle sorte que dañ leen def.
Mais monsieur le ministre, pour yow man pour man sax da ngay pour man da ngay encourager recherche. Wax ni kat non, pour man da nga koy mais ay non ba Sénégal li ñu mën a def rek mooy vaccin bi diw am na ko ñu dem jëndi ko.
Non, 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 attendez, attendez.
Mais pourquoi mënuñ? Mais Afrique la ñu nekk, Sénégal la ñu nekk.
Ñaata pays? Non, non, non.
Mënu amul benn gëstu bu ñu mën a def bu ñu mën a génneel lu ñu mën a
Non, bàyyil wax loolu waaye bàyyil wax jooju. Xam nga fi ñu toll nii tey.
mënul nekk kon nga ma bëgg a wax.
Non, non, xam nga boo ñu comparé di wax, boo ñu comparé pays yu bëri fii, Institut Pasteur ay sénégalais lañu, IRSF ay sénégalais lañu.
Mais dañu teg seen vaccin.
Non, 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 amuñu.
Seen projet.
Non, vaccin, xam nga.
Dañu teg seen projet vaccin.
Non, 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 vaccin groupe pharmaceutique yi ñoo koy def. Recherche yi muy def ak procédure yi muy laaj, da ngay am expérience, mën ko am moyen de recherche yu nga xam ne ñun amaguñ ko. Tey ñun li ñu mën ak pays yi ñu méngool mbaa yi ñu ëpp doole, li ñu mën mooy ci domaine médicament ñu fexe ba ñun yenn maladies yi nga xam ne am nay médicaments yi ñuy wax générique, ñu xool ñun mën nañ ko mën a defaree.
D'accord.
D'accord, suñ ko mënul defee noonu, ñoon ñun ci fànn boobu lañ dem, te président taxaw na ci, joxe na ci instruction yu rëy pour que ñu dem ci fànn boobu. De ce point de vue, man jàpp naa ne recherche bi ñuy war a def dinañ ko def, mais am na recherche yu bëri nag yi nga xam ne ci médicament, déglu ma rek, recherche ci médicament yi ñuy valider, am na yu bëri sénégalais yi, chercheurs sénégalais yi dañuy bokk ci procédure de validation yi en partenariat avec d'autres pharmacies.
Ban recherche? Ban recherche?
Non, bul ñu xeeb ci li ñuy def.
Non, mais duñ toog ba léegi nga may wax recherche bi ñu war a def, monsieur le ministre.
Suñu système non, sur ce plan là suñu système, non, suñu système de santé bu weesoo li ci président, effort yi ci président def, gis naa benn journal di ci wax ne président effort yi mu def, il faut ñu génn ci Covid bi pour ñu mën ko gis.
Amoo budget bëgg def recherche.
Ànduma ak ñoom tout le temps, mais tey nee naa ñii au moins sérieux nañu, parce que président li mu def, investissement yi mu def ci fànn boobu dafa bëri. Mais nag suñu système de santé ak suñuy laboratoire de recherche dans ce domaine là, non, bokk nañu ci système de santé yi gën a performant. Xam nga ko sax, parce que gis nga fii y a énormément de ressortissants de grands pays yi nga xam ne ñëw defee médecine Sénégal moo leen gënal. Donc non, bu ñu am tey problème rek ñuy jël di ne affaire bi jaarul yoon. Non, jaar na yoon. Am na lu nga xam ne dañoo bett ni ñëpp lu ñu bette, mais suñu système de résilience ñu ngi ciy taxaw di ci liggéey bu baax a baax.
D'accord. Da nga wax léegi Boubacar Seye, nga tudd ko, dafay tax ma ñëw ci lu Waaw, mais ONG yi nga wax.
Waaw, man ONG yi laa doon waxanteel. Waaw.
Yaa ngi ci gaaruwaale sax koo ni oto bu rëy lay yore.
Gaaruwaale wu non man non, non, ba pap non pap non dam Non, non, xam nga moom wax na ci man lu dul jeex.
Non, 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 si da nga gaaruwaale parce que tuddoo turam ni nga tuddee Boubacar Seye.
Mën naa wax ci turam. Parce que lu nekk la ma wax, mais après déggatuma ko. Bi mu ma waree remercier mbaa mu baalu ma ak, déggatuma ko. Mais damaa gis rek, dama ko gis keroog mu dawal oto bu rëy. Ma jommi, ma ne ah, waa ji moom nii rek du présenté bilan rek. Mais ma xam ne ONG yi, gisaguma fi ONG bu Taxawu Sénégal yi ne ah, man de jotoon naa fi xaalis ci seen tur. Ci nii def naa ci nii, def naa ci nii, def naa ci nii.
Mais du mais ñi ngi koy def, ñi leen jox xaalis bi lañ koy la ñuy rendre compte, xam nga ni. Ñi nga xam ne ñoo leen jox xaalis.
Non, xaalis déedéet, déedéet, déedéet.
Sénégal jox ñu leen xaalis bi.
Non, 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 attends, mais ci turu Sénégal lañ ko jëlee, te ñoom ñoo woote seen bopp ONG fii Sénégal lañ nekk ne dañuy intervenir ci société civile bi di wax oui, mais non, mais non, délégation, non, délégation président moo non gouvernemental la, mais état bi moo leen jox délégation de pouvoir pour ñu mën a exercer.
Non gouvernemental. Amuñu pour rendre compte. Mais xam nga ni ñi ngi rendre compte ñi ñu war a rendre compte.
Non, rendu ñu compte kenn.
Ñi ñu war a rendre compte ñu ngi leen rendre, ñi leen jox xaalis.
Non, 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 ñi ngi def ñu leen di jox xaalis, ñu ngi koy def. Ak ñoom seeni ambition politique yi ñu mënul réaliser ci terrain bi, ñu ñëw taxaw ko. Baaxal na ba ci kanam tuuti di nga leen dégg ñu gën a bëri nag. Covid bi déggoo leen fenn, mais bu politique bi demee ba ci kanam di nga leen dégg ñu commencé waat wax ñoom ñëpp. Mais bu boobaa nag ah, dinañ leen laaj ñoom it lan la ñu defoon ba affaire bi nekkee lu tax ñu noppi woon.
D'accord. Mais Boubacar Seye, milliards yi la laaj rek.
Yan milliards?
Immigration bi.
Non, non, xam nga, non, waxuloo nag, xam nga affaire bi.
Ça non li mais mais loolu jar na coow li, jar na dugg kaso ba ay LP di ci am.
Non, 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 dafa wax, xam nga ku fen nag wax lu dul dëgg, wax lu nekk ginnaaw dëgg.
Waaw.
Bu ñu la nee li nga wax du loolu, kenn warul wax ne lu tax ñu koy jàpp, dañ koy ne ana say preuve.
Waaw.
Xam moom dafa wax Union soviétique, dafa wax ne Union européenne jox nañu xaalis ñu lekk ko. Union européenne nee na ko amul, loolu amul.
Ñun bu ñu tuumalee, mu tuumaal réew mi ba pare teg ci kanam, te réew mi te loi yi wax ne li mu wax il faut mu justifier ko, mënu ko justifier, dafa war a toog fële. Moom ci boppam nee na moom séentuwu ci woon li jur li mu jur, séentuwu ko ci woon. Mooy affaire bi dafa ni mu yombee ci moom la rek. Cela veut dire dugg ci avion wàcc, duggaat ci avion wàcc, ñëw ne maa ngi defar ñi ñiy dem ci mbëkk bi. Bu ñuy dem doo nekk seen wet, bu ñu leen di recevoir fële doo nekk seen wet. Man gis naa ONG Europe.
Mais monsieur le ministre.
ONG européenne yi.
Mais li mu wax Li mu wax, président de la République wax na ko.
dañuy teeru. Lan la président?
Nee na par exemple milliards yooyu nañ ci enquêter, nañu xool fan la, nan la, lan moo ci am. Li wax na ko.
Non, non, xam nga Non, Non.
Il l'a dit. c'est-à-dire même propos yi la wax rek. Est-ce que loolu jar na? Jar na?
Déedéet, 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 président waxul.
Jar na nit Jar na nit wàcc ci avion.
Non, Pape.
Ñu jël ko, yóbbu ko garde à vue.
Ku def campagne, ku jël réew mi.
Déféré.
Non.
Mandat de dépôt.
Non, ku jël campagne, jël taxaw nga ne ay politiciens nga mbaa ONG nga nekk, am nga say intérêt yu nga xam ne doo rendre compte kenn, dafa ne Sénégalais yi ngay liggéey, parce que moom dafa ne Sénégalais yi lay liggéeyal, du rendre compte fet. Mu yeewu, nga yeewu rek jël di wër dëkk adduna bi ni adduna bi tegoon ngay ne yow il faut nga ne Sénégal réew mu la bu nga xam ne sàcc moo fa am, lii moo fa am, di yàq deru réew mi. Réew mi ne du ñu protégé wu, procureur ne du ko jàpp, te procureur bis bu jot ñu ne ko lii da nga ko war a teb. Non, bu ñu wax ne kii waruñu ko def ci lii, li mu def la ñuy wax, ndax lu baax la am lu baax. Pape, est-ce que yow di nga bëgg rek nit di yeewu rek di ne sa kër Pape këram nii, këram nii, këram nii? Yow sa kër yaa ko moomal sa bopp, bu la neexee nga baale, bu la neexee nga bañ a baale.
Mais monsieur le Non, xam nga yow exemple bi nga joxe sax.
Non, bàyyi Non, dama lay wax.
Lii état la, dafa laaj liberté d'expression.
Pape, foofu non, foofu laa jëm.
lii état la, dafa laaj république,
Dama la ne yow sa kër bi nga moomal sa bopp, nga xam ne mën nga baale.
Attends.
Dañ la dañ yaa ko moomal sa bopp, ñu lay ciy dal di la ci ŋàññi, boo fayoo dinañ d'accord. Mais ku nga xam ne yow dañ laa dénk réew, waxuma président ne dañ la dénk réew. Système bi ñu dénk la réew, yow réew mi yow jël.
Dénk la liberté réew mi aussi.
Oui, liberté réew.
Dénk la démocratie réew mi aussi.
D'accord, mais
Dénk la démocratie réew mi
loolu yëpp ci réew mi la. Yow procureur, ñu ne la yow yaay xool ki nga xam ne bu fi defee lu nga xam ne baaxul ci askan wi, baaxul ci réew mi, kii bu ko defee il faut que nga woo ko ne ko lu tax mu def ko. Bu tuumalee nit mbaa mu dañ ko nit kooku, bu ko neexee mu ñëw porter plainte. Bu tuumalee état bi, yow procureur il faut nga taxaw nga wax ko waa ji tuumal état bi, procureur woo ko ne ko indil say preuve. Waa ji bu indi woon ay preuve, li mu wax dafa wax ne ay milliards a ngi nii, ñu ne ko ana say preuve, ñun tu luubal nañu tu milliards yi, ñu ne ko indi say preuve. Bu indi woon preuve yi, ñu ne ko déedéet, preuve yi indi nga ko, mais bon, on va te non, indiwul preuve. Te moom nangu na ne indiwul preuve, ay avocat am nangu nañ ne indiwul preuve. Li dal ci kawam dafa war a dal ci kawam. Prenons par exemple bi gën a garaaw, bi gën a garaaw maa ngi, parce que bu nit nekkee ci tolox tolox wax ci moom dafay jafe, mais réew mi fu mu toll, intérêt réew mi ak gis-gis dafa ciy wax. Aminata Lo, l'ancienne ministre Aminata Lo.
Bien sûr, dañ ko doon aborder, bien sûr.
Mu yeewu, couvre-feu am, mu jël.